Mbaye Niang mi nga xam ne ni moom tamit nee na Ousmane Sonko da ko joxoñ baaraamu tuuma ci lu amul, mu yóbbu ko yoon. Loolu tamit.
Waaw, xam nga Sénégal moom li ko yàq mooy man bir naa li ma gis, li ma koy bëgg a gisee mooy sàcc suñu milliards, sàcc suñu candidat, sàcc suñu xaalis yóbbu. Dégg nga, ñuy wax pareeguñu, nga bëgg a sàcc suñu candidat bi yóbbu. Sàcc suñu candidat bi mooy
Yow it yaa ngi accusé, mbaar plainte du la ci dal.
Déedéet, man ma xam nga man, c'est-à-dire mooy li ma ko gisee mooy sàcc suñu xaalis yóbbu, sàcc suñu milliards yóbbu, loolu kay man maa ko wax. Waaw, sàcc suñu xaalis yóbbu, bëgg a sàcc suñu candidat, c'est-à-dire mooy
Da ngay confirmer 29 milliards yi.
C'est-à-dire man damaa man sama jëm bopp, man li ma gis lépp journaliste yi ko wax, man doy na, man gëm naa ko, dama ko gëm, dama ko gëm. Parce que ba tey, parce que ñoom ñi ngi wax te moom ba tey indeegul lu mën a ne moom li ñu koy wax, li ñu ko tuumaal defu ko. Xam nga plainte yi ak yi ñuy def ak coow, xam nga lu ko waral? Bañ ko ko topp naan ko yaa def nangam ak nangam. Loolu képp lay bañ. Léegi nag ñun Sénégal, ana xeet wu ñu gën a yàccaaral? Xaw ma ko. Xeet wu ñu gën a yàccaaral mooy nit di jël sa alal di teg ay yoo xam ne lu dul dara la, dina ci gëmal na ne bu ko wax, bu ko tudd, bu ko taas. Xanaa kon ñun bu doon démb, ñun duñ am ay, duñ nekk nit ñu existé. Ana ñun bu ñu demee ba ki jël suñu alal bëgg jël suñu candidat, suñu candidat mooy Ousmane Sonko, jël na suñu alal rawale, bëgg jël suñu candidat rawale. Rawale mooy du mën a doog ci élection. Ñu toog leen lépp du ko seetaan. Loolu ñun bu ñu ko defee mii réew kañ lay baax? Ak ñun suñu ne ci kaw suuf lan lay jariñ? Ah, li Seydina Aboubacar Siddiq di wax naan am na ci position yoo xam ne képp ko ci dund dana yëlloo woo jigéen di la jur, yëlloo woo jigéen di la jur. C'est-à-dire man position yooyu laa léegi nag man pour ma accepter, man d'accord ne man lii ñu koy tuumaal defu ko, day indi luy wane ne moom defu ko. Parce que ba tey waxagut nañ ko, dañ dem siis rek lay wax. C'est-à-dire moom mi ngi def ay conférence de presse naan ma sañoon nii dañuy def wala ñu def naa foo naa du ma ñibbisi, na teg na éclairer mbir yi comme ni Ousmane Sonko defoon bañ ko accusé viol bi, dafa toog dafa éclairage lii politique la. Man fii waxtu wi laa fa dem, or sangam laa fa moo demee lii la may defal naa laa ci def, daal di ñibbi, laaj naa sama ustaas, nee na ma nangam ak nangam. La def noonu su ko defee amaana ma am ñoom convaincre wala ma am ñoom yaay. Waaye di dem ci justice, di dem ci justice, ci justice boo xam ne nañu waxante dëgg. Yow ñooñu fa yóbbu, ñu ëpp ñañ fa yóbbu, ñu d'accord ñu yóbbu leen fa. Bu jëkkoon daa nga dégg benn kàddu goo xam ne dañ ko daa wax mooy wóolu naa sama justice dëkk, léegi ak a néew. Gis nga justice boo demee ba gis aw xeet toog di waxtaanee naan justice tegul ci yoon, di ko wax ci télé, di ko wax ci rajo, di ko yendu ci seen wax seen garam place, dara fekku leen ci. Loolu rek xam nga ne dëgg la. Justice bi jarul ci yoon. Loolu rek boo demee ci réew yi seen attemaandu soo ko faxee dem kaso. Suñu réew mii nga koy waxee doo dem kaso. Loolu rek ci nga xamee ne kon ñun suñu réew yi du réew yu am ay loi ak institution, dañuy wax nii rek, wax képp la ñuy def, ñuy wax.
Ginnaaw bu mu wuyjee tribunal ci problème Mbaye Niang bi, gis nga li ci am, jëlee nañ ko ci corniche bi, daaj ci vitre oto mi tout, dem déposer ko këram. Mais aussi tamit gatsa gatsa bi nga xam ne woote woon nañ ko, surtout ñoom waa Pastef, ñu bëri jàpp nañ ne gatsa gatsa boobu aussi état bi jour boobu wan na leen ne saa yu soxlaa Ousmane Sonko tamit da koy jëli te dara du yëngu aussi. Est-ce que loolu tamit du benn signal bu fort bi nga xam ne ni régime bi envoyé na ko waa Pastef?
Régime bi moom loolu bu ñu analyser mbir yi, ma xam na ñoom seen analyse dafa suufee. Gis nga jàpp Ousmane Sonko, amul ku mas a toog ci Sénégal wala ci benn patriote wala benn mouvement politique bu ne Sénégal seen jumtuwaay yi ñu am ngir téye nit ak bàyyi nit mënuñoo jàpp Ousmane Sonko. Loolu amul fenn fu ma ko mas a dégg. Loolu moom kenn mësu ko dégg, parce que Ousmane Sonko ñoom mas nañ ko jàpp, da ngeen ko fàtte.
Waaw.
Jàppoon nañ ko fi de. Waaye bañ ko fi jàppee, jàpp ko lan la leen jural? Ñoo nit ñi dañ koo dem nangu ji ko ne leen du ngeen ko fi jàppee, wala ñoom ñoo ko ne yarax bàyyi. C'est-à-dire bu fekkoon nit ñoo ko nangu ji, kon ñoom bu ñu ko jàppaatee barki démb yóbbu këram, ñu xam ne kon ñoom loolu man nañ ko. Waaye ñoom ñoo jàpp ba ci biir mënu, ba ci biir ñu xam ne jàpp gii mënu la wéy di dem, ñu daal di koy bàyyi mu dem. Te bañ ko jàppee itam këram lañ ko yóbbu, nañ ko yóbbu ci kaso ba seet. Te ku ne xam na ne nag Ousmane Sonko ci ngelaw lii, wallahi la Ousmane Sonko ci kaso moo gënal Macky Sall.
Mars 2021 ak léegi tamit ute na de, parce que gars yi gànnaayu nañoo kii demee noonu.
Gis nga
Saa yi jënd na ay armes ak yokk escadron gendarmerie, lu ne dugg na ci.
Xam nga escadron gendarmerie Xam nga préparé wu na.
préparé wu na de. Waaw.
La mu yóbbu Mbàkke keroog, man gis naa la mu fa yóbbu. La mu yóbbu Mbàkke war naa mën a maîtriser waa Mbàkke ci normalement. Mais maîtriser wuñu leen. Gis nga aw xeet, ay gànnaay du leen maîtriser. Xam nga loolu di maîtriser ab àtte bu maandu. Tey jii bu fekkoon ne àtte bu maandu mi ngi ci Sénégal, lu tegu ci yoon, lu doon lu ñëpp xam, aajowut muy yokk ay gànnaay ak ay escadron. Déedéet. Su amoon 10 police képp mën na cay jàpp ku mu bëgg a jàpp, tëj ku mu bëgg a tëj. Parce que mbir yi sécurité ak doole ci xoole nit ñi la nekk. Maanaam ci misaal ñu xam ne yow lii nga jóg di ko lijjanti ci dëgg ak teg ko ci dëgg tax nga jóg di ko lijjanti, ñoom nit ñoo jóg jàppale la. Soo demoon nag wuti ay milliers de policiers, wut gànnaay yu dul jeex dikk teg, bëgg a jël mbir yi jaay leen doole, Nit ñi dañuy jóg contrecarré la. Fene kenn koo gis ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso, comme mën a doon, moo xam def na wala defut, nit ñee seetaan rek. Léegi nag bu dee kii nit ñëw seetaanut, c'est-à-dire yokk na mbooloom, yokk na lépp. Te ba tey jii ñun ñëpp xam nañ ne saa bu sañoon saa du doon candidat. Ñun ñëpp xam nañ ba sañoon doo fanaan cité kër góor gi, te ba tey ma ngay fanaan. Parce que moom Macky Sall man moo ma gën a xam ne xew, gën laa xam ne xew, gën a xam ñi seetaan la xew. Ndax xam na ne kii di ko ñu jàppee tëj, ndax bu ko jàppee tëj moom mën na ko bañ a jig. Peex mi mu nekk yéene wu ko de, c'est-à-dire mooy jàmmi boppam la bëgg, te xam naa ne jàmmi boppam mooy jàmmi Ousmane Sonko. Nit nag loo doy doy waar war a yéene sa bopp jàmm. Tey ji bu ko téewoon yóbbu fële keroog ca prison ba, dana gisaat lu raw la mu gisoon. Na ko defar rek, na ko defar.
Ngay waa Touba.
Waaw,
bokk ci kilifa ya. Li fa xew tamit ñu bëri joxoñ ci baaraamu tuuma. Manifestation yi fa am, alors jàmburuñ fa saccagé ba porte parole du xalif Serigne Bass Abdou Khadre génn def benn déclaration di ko ñaawlu. Loolu tamit est-ce que rafet na ci doxalin ci dëkk bu mel ni Touba aussi?
Waaw, man de wax dëgg yàlla Touba, bu dee ne ñëw nga fa Ousmane Sonko ñëw pour julli si, loolu man dégg naa ñu ne fekkuma fa, waaye sëñ Abdou Lahat dalal na Abdou Diouf ca jumaa ja, mu wàcc hélicoptère am foofa. Man nag li ma fekk man sëñ Saliou sant nañu ne dem nañ ngeen teeru ji Abdoulaye Wade, ñu teeru ko di tàcc ba ca jumaa ja. Fàttaliku naa sëñ Sidi Maxtaar ñu teeru leen Macky Sall mi weeru koor keroog ca laa bokkoon, ñu di ko tàcc ba ca jumaa ja. Loolu moom Touba kenn terewu ko fa, ndax ñëpp lañ ko fay defal. Ousmane Sonko loolu mooy la mu def Touba. Génn nag yor otom, yéen a ne nit ki am na droit dem di dem fa ko neex ci fu mu bëgg a dem. Loolu da la doon def moom. Jëm di seeti nit ñu ne ko doo fi jaar. Xale yi bëgg a ànd ak moom guñ ko ba ci fa mu jëm, ñu ne leen doo leen fi jaar. Xale yi yàlla xam na ne lañ doon def. Bu amee Touba tey, Touba tey ji bu fekkoon ne benn 6 kilomètres la, ba jógee jumaa ji xale yi dox nañ 5 kilomètres 500 pour génn Touba ngir bañ a jàppante ci, ngir bañ a def Touba dara loo xam bi ñu ko defee gannaaw bi dina naqari sëñ bi. Def nañ loolu. Alkaati yi ñoo ñëw ba ci buntu rond-point Mbàkke, ñu ne leen du ngeen jàll dugg Mbàkke. Fi sus fi ñu taxaw nii sustu rek, foofu lañ jàppante ak ñoom. Léegi nag sëñ bi, tey boo indi woon sa muus fi teg ko, yeewu ko, tëj sa buntu bi dem, boo dikkee bu fi neefara kan ngay akki sa loolu? Yow mi ko fi tëj. Ñoom alkaati yi tëj xale yi ne leen du ngeen génn, te xale yi doon génn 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 ba tuuti tee leen a génn, ba nga xam ne 200 mètres moo leen tee génn, alkaati yi daal di songoo ak ñoom. Xale yi daal di xëcc seen juuti boobu, daal seen juuti boobu daal di koy taal ci kaw tali bi, jàppante ak ñoom. Te biñ demee ba alkaati yi mënatuñu maîtriser affaire yi, xale yi dugguñ Touba de, dañoo génn Touba dugg Mbàkke. Lañ def lépp Mbàkke lañ ko defee. Kon buñ ne la am ormay Touba Ousmane Sonko da koo xotti, déedéet, Ousmane Sonko mësul a xëy di xotti ormay Touba. Bu nit dee xotti ormay Touba, alkaati yi fa nekkoon ñoo xotti ormay Touba. Léegi nag ñun bu ñu dikk léegi nag am amaa nag wax loo xam ne nit ki da nga koy jabulisee di wan naa moo def lii, moo def laa, moo def naa, bu doon tona moom lii du am, kooku fi lañ ko fekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi mu dikkee xam nga duñ ko wax am jabarkat nga, te ñun ñëpp xam nañ du jabarkat, taskatub société nga, yàq ay ak bokk dong la ñor, te mosu ko def. Loolu nag c'est parce que moom ñu di ko wax wala ñu ko wax keneen ku dul moom, ku fi dikk indi benn idéologie bu bees wala nga bëgg jàkkaarloog ay nit ci loo xam ne moom doonul seen bëgg-bëgg, na ngay defee lu leen fi jëlee noonu la ñuy defee luy tax duñ fi jógee. Loolu doo nga waral wax jooju, waaye du leneen.